Bonsoir chers amis internautes, yéen mi safoo duñ seetaan fii si Actubuzz TV. Mbégte la ñuy am ak contentement di jàkkaarloo ak yéen comme ni ñu koy defee rek saa su ne. Tey nag ma ñëw seet si ndaanaan boo xamante kenn dootutu ko présenté ci wàllum animation, ñu koy woowee DJ Omzo. Tey nag moom la ñu fekk si fi nga xamante ne ni moom mooy Géejawaay. Du ma def rek lu dul bàyyi ko mu nuyoo, bu ko dooree ñu tàmbale waxtaan bi. Omzo, noo def?
Mais maa ngi lay fay, Rama, di kontaan bu baax ci dalal gi nga xam ne dalal ngeen ma ko, di ci bégg bu baax, di nuyu sa caméraman bi Babacar, di kontaan ci bu baax a baax, di nuyu mbokk internet yëpp, di nuyu waa Actubuzz. Jërëjëf.
Comme ni nga ko waxee, du nuyu waa Actubuzz, ñu ni tamit ñu ngi lay jaajëfal, ndax ku nekk xam ne temps amul, mais bi ñu la soxlaa dañ ñoo yombalal tey interview bi. Tey boo ñu mënoon wax kam muy DJ Omzo?
Waaw, DJ Omzo nag benn taalibe la, benn doomu daara la boo xam ni fii la dëkk ci Géejawaay, yaroo fi, màggee fi, di njàmbur njàmbur aussi tamit. Xam nga, vraiment métier animation nag, Yàlla dogal, xam nga, ñu dugg ci, te biñ ciy dugg boobu ci ay xumbal la ñu tàmbalee, ay ngénte, xam nga, mariage ak yooyu, animation mbedd yi, ba Yàlla tey dogal ñu yegg si fii ñu yegg si.
D'accord. Tey Omzo, tey bu ma la laajoon bañ jaar-jaar nga am, la nga may mën a expliquer si sa jaar-jaar balaa ngay dugg tey ci métier animation?
Waaw, suma jaar-jaar, benn jeune laa boo xam ne que Njàmbur laa doore, fa laa jàngee école ba àgg ci classe gor ñi, comme ni ñu koy waxee. Muy jógee fa ñëw fii Dakar di daan suma doole. Def naa menuisier. Bi ma ci jógee après ci laa dem commencé dugg ci wàllu animation yi, comme ni ma la ko waxee sànq. Ba Yàlla def tey ma egsi fi ma egsi, jaar rajo bi ñuy wax rajo Afia FM. Jógee Afia FM dem rajo bi nga xam ne moo di Rewmi FM bu président Mbagnick Diop, maa ngi koy nuyu au passage. Nga xam ne que tey jii ñu bari suñ ma xamee, Yàlla ak moom la. Maa ngi koy nuyu, ni ku baax, président Mbagnick Diop. Xam nga, jël ma yóbbu ma voyage, xam nga, lu mat cinq fois yóbbu na France. Ma ko ciy nuyu, di ko ci gërëm, di ko ci sant bu baax a baax. Def ci bari lu bari mu def ko ci man quoi. Maa ngi koy gërëm bu baax a baax, président Mbagnick. Après ma jëm Walfadjri, doon def émission Il est minuit, man ak Padros. Padros moo doon présenté Il est minuit, man may def Nuit blanche, maak Amama ak ñoom Adja. Donc bi ma jógee foofu après ci laa delluwaat réew mi, jóge réew mi dem Zik FM, ba tey ma egsee nii ci seen TV yëpp.
D'accord.
Oui.
Mais aussi tey boo ñu mënoon woon wax say début ci wàllu bi nga daan dugg ci mbirum wàllum animation, parce que da nga ne da nga doon def li nga xamante ne ni moom mooy menuisier, te lan moo la génnee ci menuisier ba nga dugg ci métier animation?
Waaw, xam nga, boo bëggee teel a dimbali say waajur, sa yaay, xam nga, mu néew doole, sa papa tamit néew doole, nga nekk xale boo xam ne da nga am jom, doo bëgg lu dul fexe am tuuti pour yóbbul ko say waajur, pour jàppale leen. Tu vois, léegi nag Yàlla dogal na ñun bi ñu nekkee ci wàllu animation bi, donc li ñu ci doon am lépp suñuy waajur lañ koy dimbalee. Moo tax ñun tamit vraiment suma benn grand bu ñuy wax Badou Niass moo doon animé benn waay bu ñuy wax Bass Indo. Léegi nag Yàlla dogal mu daan dem di ko animé, des fois ma dem ànd ak moom. Benn jour mu am fu mu doon dem, léegi nag mu bàyyi ma fa, na ma xoolal ma matériel bi, man ma toog di animé. Ñu ne xale bu ndaw bi moo fi nekk di animé affaire yooyu. Man nekk fa, xam nga, di teg affaire yi, di teg affaire ba moom bi mu ñëwaatee, maire da ko non, eh garaawul, bàyyil, bàyyil xale bi mu eggale. Léegi nag ci laa continuer noonu, ma dem ba affaire bi nag ma am ci passion, gëm ko. Waaw, yoon bi nag metti na trop, gudd na trop ak jaar-jaar yi, mais donc ñu gëm li ñu gëm rek ba Yàlla indi ñu fi ñu egg tey yi.
D'accord, parce que léegi ni mu tëdd yaa ngi koy wax si sa biir wax, nga ne yoon bi métti na, nga dund si tamit ay jaar-jaar. Te lan nga ñu war a mën a expliquer li nga jot a dund ci lu métti bi ngay débuté?
Bon, bi ñuy débuté, am na benn jour maa ngi ànd ak suma benn copain ñu koy wax Umar bun Xataab Gueye. Moom mi ngi nekkoon rajo Oxygène. Bi mu jógee Oxygène après daje nañu Rewmi FM, man ak moom aussi tamit. Xam nga, man ma dem Afia, mu dem Oxygène. Mais Omar Gueye, maa moom benn jour dañu ànd dem rajo municipal de Dakar, RMD. Boobu temps Pape Cheikh Diallo mi ngi foofu. Bi ñu demee après, par la suite ci lañ ñëw ne Pape Cheikh Diallo, ñun dañu bëggoon ñëw liggéey fii. Boobu ku ñuy wax di Doudou Coulibaly moo nekkoon directeur bi. Bi ñu ñëwee mu laaj ñu, Pape Cheikh waxtaan ak ñun. Bi mu waxtaan ak ñun, daal nañ ñaari booy yi am nañu talent, daal di jàpp suñu loxo yóbbu ñu ba ci directeur bi quoi, na ko ñaari booy yi jël leen, soo leen jëlul bis dina ñëw dinañ dégg daal yi. Gars yi ne ko non, fii fees na. Xam nga affaire yooyu xawoon nañu am nag lu ñu naqari, parce que boobu instant, parce que bëggoon nañu am fi ñu dugg liggéey, mais waa ji yombal lu ñu ko quoi. Après sama copain bi nañ dem, bis dina ñëw ñoom dinañ soxla quoi, te bu ñu soxlaa pour ñu jotaat ñun day xaw a jafe. Loolu moo tax nañu gën a góorgóorlu. Xëy na boobu tamit aussi Yàlla moo tuddul woon foofu suñu wërsëg nekk fa daal, bu fa nekkoon dañ fay liggéey. Ah, noonu la affaire bi demee.
Mais tey loolu yëpp nekk ay jaar-jaar yi ngeen xamante ne ni dund ngeen ko, mais dañoo gis ne aussi actuellement xale yu bëri dañuy bëgg di dugg ci biir milieu bi, mais duñ jaar école de formation. Dañuy mën a wax rek, Ñu ne tëb tëb dañuy nekk tey animation, mais est-ce que loolu war na?
Non, xam nga tamit affaire yi des fois day am lu olof di wax lu ñor tàbbi ak lu ñu gësam du benn. Dafa am ñoo xam ne dañoo mbapat, am na ñoo xam ne tey ji ay géwal lañ te ñu ngi ci animation bi, am ñoo xam ne du ñu ay géwal te Yàlla may leen ci don ñu mën li ñuy def trop, parce que kenn ku nekk ak li la Yàlla jagleel. Donc man mi tey damaa mbapat ba egsi fi ba egsi. Tey bu ma tëddoon ba guddi nga ne ma Omzo jugal animé, dama jógee damay animé, parce que ñun ci ay jamonoy cassette la ñu commencé animé. Kon tey bu ñu demee ba jamonoy CD ñëw, ñu dem ba CD amatul, léegi nga ñëw ci ay clé USB. Xam nga kon xam nga niveau technologie bi dafa avancé. Comme ni muy buy avancé nag, yow da ngay jéem a avancé, jamono mooy dox. Foofu la affaire yi tollu léegi. Ñun bi ñuy animé la animation metti woon, mais léegi animation métteetul, jafeetul, parce que léegi son boo bëgg da nga koy am. Ñun dañ daan bëgg benn son mu jaral ñu 2 jours ñu koy dem di ko wëri. Waaw, mais léegi xoolal, son boo soxla fi nga toog ngay toog, gars yi envoyé la ko. Boobu ay WhatsApp amul. Xam nga boobu am son dafay jafe, son da lay jaral lu ne. Boobu xoolal, animateur mooy dem wëri son, mais léegi son yi ñoo lay fekk si yow. Da ngay dem ba da ngay dootoo xam sax li ngay teg, parce que son yi dañoo bari. Mais ñun suñuy jamono boobu son bariwul woon, benn cassette ngay jël, soo koy arrière ay bic ngay arrière ba pare marqué ko. Boo bëggee xam fu reprise bi nekk, da ngay jël bic bi nga marqué ko. Xëy na peut-être ndaanaan yi nga xam ne ñoom ñi ngi may déglu xam nañ li may wax quoi.
Xam naa dañ koy jeexalee ak li nga xamante ne mën naa ne jamono jii ni benn kii la rek, ay rumeur, parce que gis nañ ni yéen seen njiital moom mi nekk borom des médias, depuis démb ay audio dañoo commencé di fuité, ñuy tudd turam diggante moom ak ki nga xamante ne ni moom mooy Awa Baba Thiam, naan ñoom ñaar dañoo am doom. Tey yéen miy nekk tey ay employé Bougane, saay boo leen xëysee ngeen dégg ci moom ay rumeur, lan la leen di def? Ak yow tey boo ñu mënoon wax kan mooy Bougane Gueye Dany, la nga ñuy wax ci moom?
Man président Bougane dama koy ñaanal Yàlla. Jàmbaar la, bëgg na réew mi. Li ma xam ci moom mooy nit ku baax la. Li ma xam ci moom, taaliba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul la. Li ma xam ci moom mooy ku mën a dimbali waate la. Li ma xam ci moom mooy li mu tabax ci ay doomu aadama kenn xamu nu mu toll. Tey famille yu baree ngi fi, bu ñu xëyee dund ginnaaw Yàlla yonent bi, Yàlla nga ko jaarale ci loxoom boobu, ci këram googu. Président Bougane, nit mënut a bañ a ñàkk am baatu ginnaaw. Ñiy wax nañuy wax, waaye moom xam na fi mu jëm te xam na fi mu dënmal, te fi mu jëm incha Allah dina fa yegg.
Waaw, mais yàkkante bi nag, yàkkante bi, yàkkante der bi pour lan la? À chaque fois ñu koy tudd di ko tudd.
Parce que Yàlla moo def ci moom loolu, dafa jiitu, dafa nekk ci kanam, te ñi jëw pour jéem ko yàqal mënuñu ko yàq, parce que moom Yàlla teral na ko ba noppi. Nañ ko ñaanal Yàlla, Yàlla teel ko ba am, kàttanal ko ba am. Moom sagu Afrique la, waxuma sax Sénégal, mais dafa dépasse Sénégal, sagu Afrique la. Président Bougane nit ku baax a ngi noonu, te Yàlla la Yàlla may benn jour nga dem toog ak moom. Boo ko woon léegi ne ko président dama la bëgg a interviewé, danaan la ñëwal sama bureau, pour wane la rek moom dafa jox presse bi gëddam, jox presse bi cër, ndax dafa jaar ci presse. Loolu tax moom mu xam lan mooy journaliste. Kooku nag bu ay nit toogee di wax ci moom, non, ñu koy wax dañoo xamul rek, waaye buñ ko xamul dëgg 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 duñu wax ci moom. Kooku jàmbaar la, dafa am ñaanu sëñ Mbàkke Soxna Lo borom tey fak bay laa barke Alxuraan. Kooku sëñ Modou Moustapha Mbàkke njabootam gépp dañ koo gërëm. Président Bougane, yaa xam li nga bëgg ci réew mi, Yàlla na la ko Yàlla defal. Yow loo amagul rek daa jotagul, mais di nga am loo bëgg ci réew mi, ndax sa xol dafa rafet, te ñun gis nañ ni ñu taxawoo ak ni ñu jàppalee. Yàlla miy borom jàmm, Yàlla na la Yàlla jàmmal.
Mais Omzo, gis nañ ni aussi ni xewu ki nga xamante ne ni moom mooy rakk ci Wally Ballago Seck, yéen kenn gisu leen ci, tout en sachant que ni yéen ak Wally ay xarit ngeen, ndax saa bu xewlee da ngeen di dem, bu leen woowee tamit da ngeen di dem. Lan moo tax gisuñu leen si li nga xamante moom mooy xew rakkam?
Non, peut-être man dafa fekk jour ba may liggéey rek. Xam nga boo nekkee ci liggéey moom, xam nga te ñun suñu liggéey dañuy xaar, loolu dong la. Mais xam nga ni Sen TV ak Wally Seck kay kër googu benn la. Ah yow moom i dañuy liggéey, ah bi ñu dégg président Bougane foofu, ku fa ñëw ñun nga ñëwal. Képp ku fa teew rek waa D-Média nga fa teewal, te ko am gan da ngay tëraani. Ñun bu ñu sañoon tey bu Wally xewlee wala képp ku bokk ci Wally Seck, bu ñu sañoon ñeneen ñi ñëw ñu xajal leen, yaatal leen, ngeen ñëw def ba mu def, parce que bëgguñoo ñëw ñu ne leen li ngeen ko moom moo tax ngeen accaparé lépp. Mais li ngeen def noonu dañ cee kontaan, di leen ñëw rek, ñun loolu la ñu bëgg. Li may tàggatoo mooy sant Yàlla, gërëm ko. Ci weeru safar lañ nekk, ñaanal sunu sëriñ, sëriñ Mountakha Mbacké bi fi Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul, Yàlla fi yàgg loolu te wér. Li mu digle muy wàcce kaamil yeeg yëpp, na ko taalibe yi def, jàng ay xasida te sant la sëriñ Bamba. Ah, comme na mu ko waxee la boromam, lu am solo la, ndax sëñ Tuubaa bi muy dem Lan nañ ko santale boromam. Demul ba dikk de, bi muy dem la wax nañ ko santal borom. Kon nag Yàlla nañ Yàlla yóbbu ci màggal gi jàmm, buñ ci génne ñi ngi jëm gàmmu. May nuyu suma sëriñ, sëñ Habib Gaye mu xaddamu sëriñ Mansour Sy borom daara yi, di nuyu sëñ Bas, di nuyu kilifa diine yeeg kilifa aada yëpp, bàyyiwuñu kenn. Di gërëm ñi nga xam ne ñoom laa bokkal média bi, suma mbokk animateurs yi, ñi ma bokkal ndey ak baay, yéen ñëpp maa ngi leen di gërëm di leen sant. Waaye nag li nga wax dëgg la, jamono ji moom Yàlla man la def maa xew. Loolu moom dëgg dëgg dëgg, non, dama xew.
Réew mi la jox bopp.
Instant bi moom dama xew. Parce que heure bi may animé maak Alima Ndione muy heure bi Sénégal gépp di déglu, àdduna bépp moom la ñuy déglu. Muy non, daanaan foofu daanaan rek ba fa mën a toog. Ndax jàkkaarloo ku mel ne Alima Ndione du ay caaxaan. Alima Ndione daanaan la, jàmbaar fàkk tëdd la. Bu nee der nga xam ne kii toog li muy def da koo mën. Kenn du moom. Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, madame Mbaye. Yàlla Yàlla dolli suturaam. Yow it ma lay gërëm, Rama. Xale bu mën liggéey def la, macha Allah. Man bu ngeen ma woowee dama dañ la bëgg a dalal, dama ciy sawar. Parce que ay professionnel ngeen te li ngeen def, macha Allah, bëgg ngeen ko. Bokku leen ak ñi nga xam ne dañuy téye seen site di ci xas doomu aadama yi wala ñu ciy wax lu ñaaw. Parce que boo gisee acte ñëpp di ko seetaan, parce que ci yéen la liggéey bi moo nice. Yéen ku ngeen woo mu wuyu leen. Parce que ay jàmbaar ngeen. Mais am na ñoo xam ne ñoom seen i vie rek la ñuy toppatoo ñoom. Loo wax xasal ma diw, waxal lu ñaaw, nangam nangam. Mais fii ma léegi man dégguma nga wax benn question boo xam ni dafay nekk pour jéem a jaxase ak nangam nangam. Vraiment maa ngi la ciy gën di la sant, di nuyu Babacar, di kontaan ci yow. Mais dama lay ñaan rek, li ma wax bu ci dagg dara. Bàyyil ma ko ci biir.
Lépp lay dugal.
Bàyyil ma ci biir rek.
Lépp lay dugal, incha Allah.
Ah, kon baax na, maa ngi leen di gërëm di leen sant bu baax a baax. Jaajëf.
Voilà, Cheikh amee internet, dégg ngeen kàddu yi nga xamante ne ni moom DJ Momo borom Zik FM, moom DJ Omzo borom Zik FM yëkkati na ko. Di jaajëfal sama caméraman Babacar. Dinañ joxaat di daje rek ba beneen yoon ak beneen invité. D'ici là, portez-vous bien.